Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murit.
Sant rek, di gën a sant suñu borom ñu boole sëriñ bi, di gën a santaat nag ci tawféex yi mu may ci barkeb sëriñ bi ñu am mel ni ki yéen man koo taxawal liggéeyam bu rëy bii. Fa tabarakallah, sant rek lañ ci def, sant rek lañ ci def. Sant nañ ko boole gi mu boole sëriñ bi, sant na ko, santaat ko ci tawféex yi mu may ci barkeb sëriñ bi ban mën a am lu mel ne yéen ñu ko mën a taxawal liggéeyam bii, sàmmal ko ko na mu ko gën a le na mu ko bëggee. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Xanaa ñaan rek moom gën a gàtt na tawfeex.
Amiin.
Tawfeex sëriñ bi ba lii taxawaay bii di wéy di wéy di wéy di wéy ba bis penc ba.
Alhamdulilah, amiin.
Dolli ko rek di gën a rafet, di gën a mat, di gën a sell ba bis penc ba rek. Loolu rek la ñuy ñaan. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke.
أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بطي منك يا الله.
Sa xel dal. Sëriñ Tuubaa moo fi nekk.
صل بتسليم على عين النعيم.
Li ngay def Sëriñ Tuubaa tax nga di ko def, kon continuer.